Sëriñ bi yaa ngi, nun donga yaa ngi, nun soppe yaa ngi, fegal nu ak neen.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, niñ leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci ancien gare bi. Fii mooy fi nga xamante si ni mooy gare bi jëkk ci Saint-Louis. Ku tedd ki Seexu Xadim wax nañ ni fii la wàccoon. Cheikh Ibrahima.
Waa jërëjëf sëñ Mourtala, xanaa di santaat bu baax sëñ Touba, di ko santaat bu baax ndeysaan, ndax moom moo ñu dimbale. Lii lépp mooma.
Dëgg la.
Lépp mooma. Le 12 août 1895 sëñ bi mu jógee Louga. Bi mu jógee Louga ba agsi fii ci Ndar, ci gaar bii nag mooy gaar bu njëkk bi fi nga xamante ni fii lan ko wàcce woon.
Dañ ko wàccee.
Biñ ko wàccee fii, defal nañ ko benn liste bi nga xamante ni am na ay tur yi nga xamante ni ñoom lañ ko doon wax ni que ñii kat ñoom nga war a xool koo ci war a dalal. Ñu koy liiral tur yi, di ko liiral tur yi, di ko liiral tur yi ba agsi ci benn tur bu ñuy wax Ahmed Khoureychine. Sëñ Touba ak ni mu meloon ak Seydina Mohamed, ak fu muy dégg lu tax ci moom, ak bëgg ko di ko xencu, moom moo waral mu ni ñu delloo si waat tur boobu ñu wax muy Ahmed Khoureychine, ñu bamtuwaat ko, mu leen kon kat ci kooku laay dalal.
Ndeysaan.
Moom moo waral bi mu wàccee bëgg yonent bi, moom moo waral bi mu wàccee fii ñu yóbbu ko dalal ko ci Ahmed Khoureychine.
Bëgg gi yonente bi.
Nga xamante ni moom fii la nekkoon, mi ngi woon fii fu ñuy wax école Xayar Mbeng, ñu koy wax bu njëkk école des fils de chef.
Dañ fa jaar.
Ñu koy wax dalal nañ ko foofu.
Dëgg la.
Foofu xam naa ni daan fa jaar. Waaye fii béréb bi ñu xam ni moom mooy gaar bi bu njëkk bi Serigne Touba jëkk wàcc. Ñu bëri nag daan
Kon gaar bi beneen gaar bi fi nekk nga xam ne officiellement mooy fonctionné. Bokkut ak bi nga xam ne fi lañ wàcce woon ku tedd ki, waaye fii ñu taxaw tey mooy fi nga xam ne ku baax ki fi lañ ko wàcce woon.
Ndeysaan. Waaw, boo gisee beneen gaar bee ñu jaar bi nekk ci wetu pont Faidherbe, ci wetu marché bi foofu, boobu sax moom amaana dematul. Boobu mooy gaar bu yees bi nu defaraat avant bii. Boobu jaar nañ fa, am na ay image yi nga xamante ni jël nañ ko fa. Boobu mooy gaar bu yees bi. Waaye sëñ Touba ñu xam ne kat fii lan ko wàcce woon, fii la wàcce woon sëñ Touba ban jamono jooju muy devanture pont ba yëpp dara amu ko fa woon, dara amu ko fa woon.
Fi la wàcce woon. Dëgg la. Waaye léegi sëñ Ibrahima, fii ñun en tant que talibé murit, ndax fii niñ ko def bàyyi ko mu nekk ay place doon foo xamante si ni amul benn taxawaay boo xam ne war nañ ko faa def, te muy bërëb boo xam ne bu historique ci yoonu murit, bu historique ci Sénégal, ndax loolu lu ñu war a bàyyi noonu la?
Ndeysaan, dañ koy ñaawlu bu baax. Dañ koy ñaawlu bu baax en tant que ñu dëkk fii ci Ndar. Ñu xam ni sëñ Touba daf ñu dimbale. Fu mu jaar dafa war a wute ak fu mu jaarul.
Dëgg la.
Tey jii waroon nañ fi am ci béréb yii nga xamante ni jaar na fi ay kër sëñ Touba yu mag yi nga xamante ni murid yi dañ fiy mën di dal ci, ñu def fi ay bibliothèque di fi wax jaar-jaaru sëñ Touba.
Dëgg la.
Loolu moom lu ne ñaawlu la, wax dëgg yàlla, lu ne ñaawlu la bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la. Kon jërëjëf mbokki taalibe yi, lii étape la ci biir étape yi. Kon incha allah buñ jógee fii dañuy jàll beneen étape incha allah.
Léegi bu nu jógee ci étape bi, danay jàllaat ci étape bi nga xamante ni mooy biñ ko jëlee fii fi ñu ko yóbbu mooy école Xayar Mbeng, incha allah daan fa jaar.
Baax na incha allah. Jërëjëf. Kon mbokki taalibe yi, ni ñu leen ko waxee nii rek lañ ko fas yéenee jëflante ak yéen fépp fu ko baax ki jaar ñu ànd fa yéen wan leen ko incha allah. Jërë ngeen jëf.
May gi rëy na, sa tab gi rëy na, sa gëm gi rëy na, yow doo nitu neen, yaa weesu noo ngi di tàllal ngir bëgg a feesal, boole nu feesal, daqal nu ak neen.
سفاري ولم يزل برافي سكوري رفاني الرافع بالكتاب بلا حساب وبلا عتاب لو